Amoon na ci benn village genn góor gu mag gu fa nekkoon ak soxnaam ak njabootam. Biir njaboot googee nag amoon na ci ku doon wuyoo ci turu Amadou. Amadou nag bi mu nekkee tuut tànk, waajuram dugal ko ci lekkool bi ngir mu jàng. Amadou nekk nag ku nga xam ne ku am fulla la ci njàngam. Amoon na nag benn xarit bu jigéen bu doon wuyoo ci turu Aysatu. Ñoom ñaar ñépp nag ñu doonoon ñu nga xam ne ñu joxoon cër seenum njàng la. Moom Amadou nag bi mu concentré woo ci jàngam ba am ay diplôme yu kawe, nekk ab intellectuel, daal di nag orienté wu ci métier am. Mu nekk ku nga xam ne nag ku déggal kilifaam yi la, jox leen cër lool, buñ ko digalee mu def, bu ñu ko teree mu bàyyi. Noonu itam la joxe cër fereeram yi nga xam ne ñoom la bokkal baay yépp. Ñépp seereel ko ni moom ku baax la, ku jox cër doomu aadama. Benn bés papam woo ko ba mu ñëw di waxtaan ak moom ci wàllum soxna, ne ko: "Ah Amadou kat, fi mu nekk nii jot na ci yow sëkk nga am soxna, ndax kat soxna munta ñàkk ci góor, ndax nag dafa nekk lu am solo lu nga xam ne boo ko amee daf lay protéger ci yu baree bari." Amadou daldi d'accord ci li ko papaam wax, mu di nag wut soxna. Papaam laaj ko ne ko: "Ana kan moo nekk ci sa xel pour nga war koo mën a takk soxna jamono jii, maanaam ku nga xam ne ak mbëggeel nekk na seen diggante, ku nga xam ne ay jikko yu baax mooy nekk ci moom?" Waaye Amadou jamono jooju xel mi nekkul ci kenn ku dut xaritam ba nga xam ne moom la jàngandooloon ca école ba, di wuyoo ci turu Aysatu. Bim ci waxee ak papaam, papa ji d'accord ci. Bi Aysatu d'accordé ci sëy bi, kilifa ya daldi waxtaan, daldi jël Aysatu may ko ki nga xam ne moo di Amadou. Aysatu daldi nekk ak boroom këram boobu di Amadou ab diir. Yàlla dogal ñu daldi am benn doom bu góor. Ki nga xam ne moo di Amadou am ci mbégte lool, soxna si itam am ci mbégte lool ci seen doom jooje nga xam ne am nañu ko. Ñu ànd di dund ak seen xale boobu. Waaye nag Aysatu liggéeyam gën naa bari ka bu njëkkoon bi nga xam ne yorul woon doom. Léegi day xëy toppatoo doomam, war a defar ndekki, dem xëyi, bu wàccee defaat noonu. Loolu nag taxoon Aysatu daldi occupé lool. Waaye nag moom Aysatu mi ngi koy gérer, jàmbatul benn yoon boroom këram boobu ay jafe-jafe yu muy dund wala dara. Ñu ngi continuer di dund seen dund bu neex. Bi ñu demee ba xale bi toll ci jàng, baayam bi di Amadou dugal ko ci lekkool bi mu commencé jàngam. Ginnaaw loolu Amadou daldi bëggante waat ak beneen xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Faatu. Bi mu ci waxtaanee ak soxnaam si nga xam ne nag moo di aawam bii di Aysatu, Aysatu indiwu ca benn problème, daldi d'accord ci boroom këram boobee takkaat beneen soxna, indilu ko ci benn jafe-jafe. Bi Amadou takkee soxna soosee di Faatu, andi ko ci biir kër gi, moom itam mu nekk jigéen bu nga xam ne bu jàmbaare la lool ci liggéeyu kër gi. Boroom këram bii di Amadou bu demee xëy ak soxnaam si nga xam ne moo di Aysatu, moom dina toppatoo kër gi, defar lépp li nga xam ne jigéen daf ko war a def ci këram balaa boroom këram boobee di wàcc. Aawo bi ak ñaareel bi yépp nag ñi ngi ànd nekk benn. Amadou itam am mbégte lool ci juboo gi nga xam ne soxnaam yi juboo nañu ko. Gis na ni ñaareel bi mi ngi toppatoo doomi aawo bi, di ko sang, di ko yóbbu lekkool, di ko defal lépp li nga xam ne yaayam war na ko ko defal. Am benn bés ki nga xam ne moo di Amadou dem xëyi ak aawam bi di Aysatu, mu des ñaareel bi foofee ca kër ga. Benn ab xaritam daal di koy seet si, mu daal di koy dalal moom Faatu, ñu toog di waxtaan. Waaye xarit ba dal ne ko: "Yow ku ñàkk fayda nga, li nga nekk di def nii, sa aawo bi di dem liggéeyi ab liggéeyam, nga nekk fii ci kër gi di toppatoo kër geeg di toppatoo xale yi, génnal nga dem liggéeyi comme sa nawle bi ci kër gi nu muy def." Bi ko xaritam bi waxee loolu nag, moom mu daldi dal ci kaw xaritam bi, daldi xuloog moom ne ko: "Yow saytaane nga rek, looy ñëwee ba ci sama kër maak sama aawo ñu am jàmm lool, kenn ku nekk di dimbale sa moroom ca la mu ko tanee, nga ñëw ci kër gi waxoo lu nga xam ne day boole, xanaa nga ñëw di wax luy jaxase." Xarit bi ne ko: "Ah, comme que noonu nga ko gisee, man maa ngi dem, waaye nag li ma la wax nii mooy li nga xam ne mooy dëgg. Yow da ngaa ñàkk fayda, nekk fii di raxas ak fóot ak lu ne nga def ko, sa moroom yi di liggéeyi." Daal ne ko: "Yow toogal foofu rek, di nga gën a tardé." Bi ko xaritam bi waxee loolu daal di dem. Moom nag ndaw si daal dina koy influencer, jaxase na xelam. Moom nag gannaaw bi ko xaritam bi waxee lii ba won ko ginnaaw, mi ngi wax ak xelam, mu ne: "Ah, kii kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, man dafa mel ni dama ñàkk fayda. Ma aaw bii di xëyi wàccee ma doomam ji, ak liggéeyu kër gi, dem xëyi wutib xaalis, man ma toog fii. Dama ñàkk fayda, kii wax na dëgg. Bi Amadou wàccee ñëw ci kër gi, mu dal ci kawam ne ko nag toogatuma ci kër gi ngeen di dem di liggéey dama fi bàyyi. Bi mu waxee loolu, Amadou ne ko yow lan nga mën a def, comme yow jàngoo, comme lii Aysatu di def mënoo ko. Aysatu yow bi ngay ñëw ci kër gi nii nga ko fekkoon muy def. Amadou ne ko bu dee am nga loo mën a liggéey, demal nga liggéeyi ko. Ci loolu mu woowaat xaritam ba ba mu ñëw, mu ne ko li nga ma waxoon lépp gis naa ni dëgg la, waaye nag léegi solution laa bëgg, man ana fan lay jëlee lu ma liggéey. Xaritam ba daldi ànd ak moom di ko wutalub liggéey, waaye nag fu ñu dem rek liggéey ba fay am mënut benn ci liggéey ya nga xam ne am na fa, ndax moom nekkul nit ku nga xam ne ku jàng la. Xaritam ba ne ko lii dug neen, yow am na luñ la def ba nga xam ne yow mënoo am liggéey. Kaay ma yóbbu la ci benn sëriñ bu nga xam ne bu am xam-xam la, mën a dindi liggéey la. Moom Faatu bi mu àndee xaritam boobee dem ci benn paa. Paa ba ni ko yow kat kenn liggéeyu la. Mu ni sëriñ ba kon nag comme moom mënul am liggéey, dafa bëgg wujjam bi daldi ñàkk liggéeyam bi. Faatu nag ak iñaan commencé koo dugg, comme moom mënul am liggéey, mu wax sëriñ bi mu defal ko lu nga xam ne nag kii di wujjam bi day ñàkk liggéeyam, doomu wujjam bi nekk ci école bi dootut fa am benn note bu baax. Paa ba daldi am yu mu ko defal, daldi ko koy jox, ne ko nag danga koy suul ca buntu kër ga. Ginnaaw bi Faatu jëlee nag loolee nga xam ne sëriñ ba jox na ko ko, dal koy defee na mu ko waxee, waaye gàllaaj ga daldi jàpp ki nga xam ne moo di Aysatu ak doomam boobee doon jànge ca lekkool ba. Ab diir bu gàtt rekk lañu ca teg, ki nga xam ne moo di Aysatu daldi perte liggéeyam, doom ji itam mënatula am benn note bu baax ca lekkool ba. Faatu mi nga xam ne moo jëf-jëf ci nag daldi am mbégte, gis ne réussir na li nga xam ne moom la doon def ci liggéey bi mu doon liggéey wujjam bi ak doomu wujjam bile. Ñu dem ci noonu ab diir, kii di Aysatu amatul liggéey, doom bi amatul note yu baax. Benn bés nag ki la di Faatu tëdd di nelaw, gént nag ci biiru géntam paa ba ko doon defal liggéey ba dal di koy feeñu ci biir gént gi, xamal ko ne ko nag faw nag dangay fay bor bi. Ñaar rekk mooy mën a am, mooy nga ñàkk sa wayjur wu jigéen wala nga ñàkk sa frère bi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, waaye ñoom ñaar ñooñee fokk rekk am ku nga xam ne dina ci génn àdduna. Faatu nag bi nga xamee ne caaxaan jeex na, mënatula nelaw, ca la jógee ay problème am daal di commencé, lekkatul naanatul, di xalaat rekk li nga xam ne moom la ko paa bi wax ne fokk mu ñàkk ci mbokkam yooyu kenn ngir liggéey bu bon bi nga xam ne def na ko Astu. Toog lu yàgg mënatul lekk ba suur, mënatul naan, mënatul tam am nelaw yu baax, ndaxte fu mu tëddee di nelaw rekk paa bi daldi ñëw. Bi ko Faatu muñee ba mënu ko muñ, mu daldi woo wujjam bi di Aysatu ne ko nag baal ma àq. Aysatu ne ko ci lan laa lay baal àq? Mu ne ko nag sa liggéey bi nga xam ne ñàkk nga ko ak sa doom bi nga xam ne am njàngam baaxatul, loolee lépp nag maa demoon ci ab sëriñ ngir nag mu def la lu nga xamante ni dangay ñàkk sa liggéey, sa doom bi itam dootut am njàng mu normal, loolee lépp man maa ko def. Ba tax na maa ngi lay baalu àq bu baax, di la ñaan nga jéggal ma, ndaxte nag boo ma jéggalul sama àddina dina yàqu. Faatu daldi amuk jaaxle moom itam lool, yéemu ci li nga xam ne wujjam bi wax na ko ko, te moom musuta njortu ne kii xalam nekk na ci di ko liggéey wala yu demee noonu. Ba tax na bi ko Faatu waxee loolu mu bett ko lool. Mu ne ko nag ah, kon yow yaa def li nga xam ne moo tax man mënatuma am liggéey, sama doom mënatul am jàng bu baax. Mu ne ko yaa bon dëgg dëgg dëgg, waaye man sama jëm bopp baaluma la, baaluma la, baaluma la li nga ma def, baaluma la li nga def sama doom. Ci noonee ci la ko Aysatu daldi nettalee boroom këram bii di Amadou. Amadou ñëw ne ko nag liggéey bi fan nga ko def? Faatu mi ngi doon jooy jooy yu metti. Boroom këram bi ne ko nag fokk nga wax ma fan nga def liggéey bi. Faatu daldi ñëw ba ci buntu kër gi, mu ne ko nag gasal, fii la liggéey bi nekk. Amadou di gas di gas ba gis li nga xam ne nag moo di liggéey ba, mu daldi dindi liggéey ba sànni ko ca àll ba. Faatu nag boroom këram bii di Amadou daldi koy may baatam ne ko nag fase naa la, tàqalikoo naag yow ba faw, bis ni ki tey jàppal ne doonatoo dara ci man. Bi Faatu nekkee ci jafe-jafe yooyu ngir jëf ju bon ji nga xam ne defoon na ko, Ñu daal di koy tàgge yaayam, mu gën a tee am lu ko naqari nag. Ñaawteef yi nga xam ne doon na ko def yépp mujjee na këppwaat ci kawam. Ci loolu ci la woo xaritam bi nga xam ne moo ko dugal ci lii lépp. Bi mu ko wooyee di ko expliquer situation ni mu demee, xaritam boobee ne ko: "Man maa la ëpp problème fuuf. Fi mu nekk nii sama jëkkër fase na ma ba maa ngi nii di ñibbi sunu kër." Mu gën a tee amuk jaaxle, ndax moom ñàkk na boroom këram bi nga xam ne moo di Amadou. Nekkoon na ku nga xam ne bañalu ko woon dara, te tey jii ñàkk na ko ngir nag ay jëf yu ñaaw yu nga xam ne doon na ko jëf. Ki nga xam ne moo di Aysatu moom nag daal di amaat liggéey, reprendre li nga xam ne moo di liggéeyam. Doomam itam jàngam continuer di avancer, ñu continuer waat ca seen dund ba nga xam ne amoon nañu ko. Kile di Faatu nag, gis ngeen fa mu mujjee. Mu doon nag histoire bu nga xam ne bu doy waar la, bu nga xam ne moom la ñu doon partager ak yéen. Aboneel ci chaîne bi, activer cloche de notification bi ngir bépp histoire bu nga xam ne dugal nañu ko nga di ko jot ca na mu gën a gaawe. Kon bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax ngeen di am histoire yu gën a am solo, yu gën a am ay jàngat. Jërë ngeen jëf, ñu di leen jox dig daje ci beneen histoire.